Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar gu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Jamono ji daana fekk ndeysaan ujaa ji am ci ñu nekk ca baytullaahil xaram di waajal aj gi, ñenn ña nekk ca seeni réew di waajal tabaski. Daaw ak ren nag, waaw, aj gi amut nam daan amee, ba tax na sénégalais yi yoroon billet bëgg a dem mujj ñu dem. Waaye mbokk ma ma nga fële ci bitim réew, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu ne waxtaan yu ni waxtaan de moom def cee gis boppam, mooy ruqi tuyaaba yeeg yooni tuyaaba yi, ndax ci aj màkk rekk la yam? Mën na ko déedéet. Ba fa mujj tabaarkàlla, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Démb sëñ Mbàkke bi ma yëkkati jataay bi, maa ngi tolloon ci anna zabha qad yakunu lil laxm wa qad yakunu lil qurba. Ma ne léeg-léeg nit tiim am xaram rendi ko, yàpp rek la am. Léeg-léeg nit tiim xaram rendi ko, tabaski la am. Lu koy xàjjale? Wal fi'lu laa yaqaw xurba bi duni niya. Yéene ji moo leen di xàjjale. Moo tax soxna Kumba Jóob bi ñuy firi inna a'taynaakal kawsar, saar wu gàtt woowu te gudd, sunu borom wax ci yonent bi ci tàmbali bi, informé ko lu am solo, mooy da ko bëgg a jàngal nan la ñuy tàqalee aada ji ak sharia bi ci tabaski. Waaw, mu jël doomam ju góor ci bisu tabaski bi, dëj taxaw, tabaski gi taxaw. Borom bi ne ko jox naa la lu ëpp li ma jël tey, bi mooy sa juróom benneelu doom ma jël ko, waaye li ma la joxu ko ëpp. Mu ne maa la ko wax, aatinaaka al kawsar. Al kawsar bu la ko Cheikh Islam Xaaj Ibrahima Ñas masaana jàppal ji lu ko firil, balaa noppi nga am ci lu sëfub gëléem. Wala mu baat jàppal la baatu aataynaaka ak aataynaaka. Waaw, tabarkalla, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Mu ne ko li ma la jox mu ëpp li ma la jëlal. Mu ne ko waaw. Mu ne kon nag fa salli, fa salli, allahu akbar, demal julli ji. Fa salli nag lépp lu aajowoo ci julli tabaski gi rek ma nga ca baatu fa salli, lépp lu aajowoo ci julli ga. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye nag li rabbika, yéene jàngoog fa salli. Mu ne ko li rabbika. Boo ca noppee wan xar mooy la aajowoo ci lépp ci mbirum rendeek loj. Waaw, muy ñaari pàcc, fa salli wan xar. Seen diggante nag li rabbika moo fi nekk, mooy yéene jë. Mu ne ko nag inna shaani aka, ku lay corriger ci ni nga doxalee, ku lay, parce que nit ñi ni ñuy def, ku ko defut rek nit ñi ànd corriger la. Mu ne inna shaani aka wal abtar, kooko nar a ñàkk barke. Waaw. Kon Anna dabxa qad yakunu lil laxmi wa qad yakunu lil qurba wal fi'lu laa yaqa'u qurba biduni niya. Kon nañ dugal yéene ji. Waxtu rendi sabul udhiya qabla tuluu'il fajri min an-nahri laa yajuusu. Laa yajuusu sabxul udhiya qabla tuluu'il fajri min yawmi nahr. Maanaam rendi te fajar jotagut. Man nga ne mooy rendi te julli jotagut. Waaw. Bëgg a nëbb waa koñ bi sa xar mi tax nga julli ko doo nga rendi ko dooru julli ji fajar, ndax bëgg a nëbbu sa xar mi waa koñ bi. Waaw, bëgguma wax imaam Abdoulaye Ndaw ndax daaw dañ ko di woo téléphone ba ci bisu tabaski ga. Waaw, noo def ak sa bëy wi? Yàlla na ko yàlla yokk wér, imaam Abdoulaye Ndaw, yàlla na ko yàlla yokk wér te yërëm sunu xarit ba ndeysaan Cheikh Omar Fall. Lay ndeysaan. Waa ji dëkk ci koñ bi jënd bëy ndax amul xar, te ginnaaw yàlla bëgg na bëy, loo ci nëbb waa koñ bi? Mu dem nëbb leen ko. Mu dégg rek imaam ne asala Bilaal ne asalaatu xayru mina nawmi, mu rendi bëy wa, fees toj teg yàppam, waaw, denc der baag bopp ba, sànni jiwu ko nag, da koo denc. Doom ji dem jël ko rek génn ca mbedd ma. Waaw, yéet bu ko defoon tey ba journaliste yi dar ko. Billaay ndeysaan, Mamadou Mouhamed Ndiaye am lum RP ndeysaan, yal na ko yàlla yokk wér. Waaw, kon nag Albarra ibnu Azib ca sunna si yonent ba nee na inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalli summa narji fa nanxar fa man faala hadha faqad asaaba sunnatana wa man naxara fa innama huwa laxm yaqdumuhu li ahlihi laysa min annusuki fi shay. Albarra ibnu Azib, Oustaz Cheikh Tandia, bi tabaski jotee ba sallallahu alayhi wa sallam di xutba waa pénc ma di leen waar, def na sunu bis bii di tabaski li nu koy tàmbalee mooy nu julli ji. Allahu akbar. Sunu bis bii di tabaski, ñu ne ha, mu ne li nu koy tàmbalee mooy nu julli ji. Mu ne suñu wàññi koo ca julli ba kaay ba, mu ne ah, mu ne nu rendi. Waaw, ndax daf ne fa salli door ne wan xar. Kon julli gi moo war a jiitu rendi gi ci suuratul Kawsar. Fa salli wan xar, diggante bi li rabbika. Mag ñee ko daan xaddam. Waaw, ñoom Serigne Mansour Sy al Khalifa borom daara ji. Waaw, bu ñëwee ci tafsir léegi dañ koy xaddam rekk mu leer naññi. Fa salli wan xar. Yonent mu ne kon suñu bés bi liñ ciy tàmbalee mooy nu julli ji. Bu nu wàññi koo ci jullikaay ba rendi. Mu ne ku def nii def nga sunu sunna, ku wuuteeg nii yàpp nga am, waaye defoo sunu sunna. Waaw, lu am solo la di def na yonent ba daan def. Waaw, tajridul mutaabaa li sunnatihi ak am solo. Waaw, ba demee ci al ijma, Ibnul Munzir noonu la ko toxale, Ibnu Abdul Barr noonu la ko toxale, al Qurtubi noonu la ko toxale. Ma ñëw ci tomb rendi lu jiitu ñu julli, sab'ul udhiya qabla salaa, laa yajuusu sab'ul udhiya qabla salaatil iidi. Rendi te julliwuñu jaaduwut, daganut, wérut. Waaw, jaaduwut, daganul, wérut. Mooy hadis bi ma jàng léegi, mooy fi ñuy tàmbalee sunu bis bi mooy julli. Sunu noppee ñu bis ci kër gi rendi. Ku def nii def nga sunna, ku def lu wuuteeg lii defoo sunna. Waaw, yàpp rek nga am, jox ko sa njaboot. Ci buntu boobu tey Jundub ibnu Sufyaan al-Bajali nee na danoo masa tabaskeendoo ak yonent ba. Waaye yéen a am lu rëy waay.
Danoo masa tabaskeendoo ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam mel ni tabaski benn bis. Mu ne am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo rendi te julleegunu. Fa isaa unaasun qad dabahu daxaayaahum qabla salaa. Mu ne ci nit ñi, ci mbooloo mi, am na ñoo xam ne rendi nañ te julleeguñu. Bi yonent bi alayhi salaatu salaam walbatikoo ci julli ga, gis na leen, yëg na ne annahum qad tabahu qabla salaa. Waaw, yonent bi yëg ne mbooloo mi am na ci ñoo xam ne rendi nañ te julleeguñu. Mu def jëfi boroom xam-xam, jàngal boroom xam-xam yi. Mooy ku gis ci sam pénc lu jara corriger, danga koy corriger. Ñu ngi may nettali Sëriñ Shuaybu Abu Madiana dafa mës a génn ca dëkk ba, seen góor gu sol ab Lagos wala vax. Waaw, mu ne waaw, jigéen ñi ñoom lu ñu def fi waxtu wi? Dégg naa am ko ne ko ah, du jigéen de. Mu ne ah, colu jigéen la sol de. Mu ne ko góor la de. Mu ne ah, kon réew mi àgg na fii. Réew mi àgg na fii ba góor di sol vax ak Lagos. Allahu akbar. Maanaam boroom xam-xam noppi gi muy noppi ci liy xew ci pénc mi day may fit waa pénc mi. Moom tam lim def nag, asuku asaakitu anil xaq cheytaanul axras. Yonent bi lu mas a gis du noonu rek dana ko corriger, na ko boroom xam-xam yi jël. Te nag jàng nu ñuy corriger, nañ ma baal nag, waxuma sëriñ si, boroom xam-xam yi laa wax. Nu jàng nu ñuy corriger, ndax am na noonu boo ko corriger nit dafa lay far bañ. Waaw, Baay El Hadj Njaga Njaay ci njëriñ Tuubaa Njaay mas nañu koo jàngal keroog ba ko docteur ba ne dangaa am jabet, mu ne ko waaw, mu ne ko dangay bàyyi nangam di lim ba mu àgg, mu ne ba mu bari, mu ne ko docteur taxawal, mu taxaw, mu ne ko yow mii laay bàyyi, ñun ñëpp ñu ne këpp. Mu ne docteur yow mii laay bàyyi. Waaye mbokk yi ma del siwaat, fa lamma nsarafa raahum nabiyu annahum qad tabahu qabla salaa. Yonent bi gis ne am na ci mbooloo mi ñoo xam ne avant ñuy julli rend nañ ba noppi. Mu ne man zabaxa qabla salaa fal yasbax makaanaha uxra. Ku rendi avant ñuy julli na rendi waat. Ah, mu ne ñi rendi ñoom ñëpp avant ñuy julli nañ rendi waat. Waaw, képp koo xam ne dangaa rendi avant ñuy julli, rendi waatal. Nañ ci dégg ñun ñëpp ne kon bu ci kenn yàkkamti ba tax nga rendi julli wunu. Moo tax ngay gis ñun sunu mag ñi ci penc mi ñu naan na imaam indim xaram ca barab ba, bu sëlmalee rendi ñëpp gis. Waxin la ca rek ne bu kenn rendi te julliñ ba noppi, waxin la ca. Waaye buñ jullee ba noppi rek tabarkàlla. Mu ne kon ku rendi lu jiitu julli gi fal yasbax makaanaha uxra, na rendi waat. Wa man kaana lam yasbax xatta sallayna fal yasbax ala bismillah. Mu ne koo ci xam ne nag fii ma taxaw nii rendee goo, yow bu yeboo nga rendi ci bismillah te xam ne yow sam tabaski jaar na ci yoon. Mooy lan kon? Dañuy julli ba noppi door a rendi, waaye duñu rendi door a julli. Waaw, sunu maam ji Sëriñ Adi ca Fass Touré radiyallahu taala anhu daana ci jàngale njàngal ma am solo ci wàllu julli. Mu ne réew mi dañ naan nañ àggale te julli, mu ne ëpp naa def kat. Nu ñuy def? Mu ne nañ julli te àggale. Nañ julli te àggale. Waaye nañ rendi te julli, ah déedéet, nañ julli te rendi la. Kon waxtu rendi waa ngoog. Waaw, ba demee ca Ibnu Abdul Barr wala nga dem ca Nawawi wala nga dem ci Ibnu Rushd, ijmaa lañ ca indi. Waaw, kañ la waxtu rendi wi di tàmbali?
Ibtidaau waqti zabixil uduxiya, waxtu rendi wi ma ngay tàmbali baada salaatil iidi. Loolu mooy mashabu alxanafiya, mooy mashabu alxanabala, waxtaaruhu Taxaawi, Ashawkaani, loolu mooy mashabam. Ibnu Xusaymin loolu la tànn. Waaw, ñi dem Màkkatal Mukarrama ka ñëw xam nañ Ibnu Xusaymin mi aalim kabir wa faqih, tabarakallahu. Moo tax léeg-léeg gaa yi boole ko ca, ndax ca ponkali Màkka ya la bokk. Waaw, ndeysaan, am na ci gaa yi ñoo xam ne yàgg nañ koo géewal. Waaw, yàgg nañ koo géewal. Ma ngoog wajhu dilaala ci wane ne dañoo war a julli ba noppi door a rendi, muy hadis moo doon jàng sànq, te mooy nit ña rendi te julleeguñu. Alxadis yadullu ala anna man dabaxa ba'da salaa fa lahu nusuk. Waaw, koo xam ne kii dañoo julli ba noppi nga door a rendi, am ngam tabaski. Ñu ne sawaahun intaatil xutba am lam tantahi, moo xam xutba ba àgg na wala àggut, waaw jul nañ ba noppi. Wa sawaahun sabaxa al imaamu am lam yasbax, moo xam imaam rendi na wala rendiwut. Wa anna man zabaxa qabla salaa fa alayhi an yasba uxra makanaha. Soo jàngee yoxob hadis bi loolu la lay jox. Ma ne moo tax ñu doon indi xarum ilimaan ca jàkka ja, ndax wane ne moom julli na ba noppi, lu rek la. Waaye tey bu imaam rendi, maanaam su julli woon ba noppi sëlmal, am ko rendi après sëlmal bi te xutba ba àggagut, lam def wér na. Tey bu Oustaz Ahmed Dame Ndiaye indi wutam xaram ca jàkka ja du jaaxal kenn. Jële xarma Kër Masaar, jële xarma Kër Masaar, indi ko ci oto bi, indi ko ci jàkka ja, rendi ko safaat yóbbu. Waaw, bu ko defutit du jaaxal kenn. Sëlmal na rek. Waaw, sëlmal na. Sawaahun intaatil xutba am lam tantahi. Waaw, loolu kon boo déggee ci hadis bi mu naan man saba xabla salaa fal yu'id, xabla salaa la wax, waaye waxul xablal xutbati, waxul xabla sabxil imaami. Waaye loolu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy pàcc-pàccal ngir mu jege nit ñi ak mu doon lu wóor, ñaare ñoo koy defe noonu. Bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk ci gox goxaat yi, ni ko gaa yi di waxee, xaw ma nag baat bu noonu lay tekkeem déet, nga xam ne fa ñu nekk xëy na imaam mën na faa sori. Yabda waxtul uduxiya liman kaana ajal wala mutaajjil laa tusalli fiha salaatul iidi ka ahlil bawaadi. Maanaam fa mu dëkk du nu julli julli korit, julli tabaski. Moom fi mu nekk dun julli julli tabaski ka ahlil bawaadi, nga xam ne ñoom sori nañu fa ñu nekk. Ñoom dañuy natt ginnaaw bi jant bi fenkee ba toll, ba dox lu toll ni ab xeej diggante suuf seeg fi jant bi toll ci sab xool, toll na ni xeej. Ñooña bu tollee foofa amuñu ilimaan, julli jiwuñu tabaski, su boobaa ñooña waxtu woowu mën nañ caa rendi. Loolu mooy mashabu alxanaabala, mooy mashabu, mooy ixtiyaaru Ibnu Xusaymin. Wa zalika li annahu la salaata fi xaqihim tu'tabar fa wajaba al itibaaru bi qadariha. Ginnaaw julli amu fa ñu ko cay natt, kon dañuy natt bu julli gi amoon fu muy toll. Loolu tam masala la mu am solo, ndax boroom xam-xam yi masala bu ñu wax rek am na ko ci gis boppam wala mu concerné ko. Waaw, ndax sama gaa yi nekk Europe, ñu nekk Amérique, ñu nekk barab sàngam, du ñëpp ay gis barabu jullikaay.
Léeg-léeg sax waxuma loolu, waaye foofa am jafeñ-jafeñu rendi xar. Ndax bu fekkee dangaa war a am autorisation pour rendi wala nangam ki nangam, këyit dee jafe wala yu ne demee, léeg-léeg foofa rendi fa xarum tabaski jafe. Waxuma laa julli. Waaw. Mu ngoog zamanu tadxiya wa xukmu tadxiya layla. Zamanu tadxiya, maanaam temps bi nga xam ne ci la tabaski di am. Al fuqaha wax nañu ne am nañ ci ñaari wax. Ñu ne ayaamu tadxiya thalatha, fani tabaski ñetti fan la, mooy bisub tabaski bi ak ñaari fan ya ca tege, ak ñaari fan ya ca tege, bisub tabaski ak ñaari fan ya ca tege, te muy ñaari fan yi njëkk ci ayaamu tashriq, te mooy fan ya ujaaj yi nekk dellu Muna. Alxanafi loolu la ñu wax, mooy mashabul jumhur. Almaliki loolu la ñu wax, alxanaabala loolu la ñu wax. Waaw, mu ngoog. Bu dee ci sunna, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an tukala luxumul adaahi ba'da thalath. Tere woon na ñu lekk yàpp tabaski bu weesoo ñetti fan. Waxi tere ja la muy tekki mooy ñetti fan yépp kon rend ci tabaski wér na. Moo tax mu jëfandikoo baatu lekk. Bisub tabaski bi, bis ba ca tege, bis ba ca tege. Ndax léeg-léeg bisub tabaski bi ñëw, waa ji amul xar, amul bëy. Deuxième bis ba ñëw, troisième bis ba ñëw, mu am xar, am rendi. Ba mu rendee xaram mooma, moo xara ña rendi woon ci bi ba, ñoom ñépp am tabaski. Léegi nag kii gën a léegi kii gën a lewul moom beneen affaire la. Waaw. Mu ne bu fekk boo déggee hadis boobu, da ngay gis ne kon bu rombee ñetteelu fan boobee jëm ca ñeenteel ba, loola yonent ba doon jàngale, jàngale wu ko. Waaw, loola yonent bi jàngale, jàngale wu ko. Léegi nag ba ñu teree lekk ga, dañ koo nasaxal, dañoo indi beneen loi bu ko abrégé, daa di daganal lekk ga, tere rendi ga. Waaw, daganal lekk ga, tere rendi ga. Déglul, naha an akli luhumil adahi fawqa thalathati ayyam. Dafa tere woon ku lekk yàpp tabaski bu ñetti fan weesoo. Mu ne walaw kaana al yawmu rabi yawma dabh la kaana zabu mashruan fi waqtin yaxrumu fihi al akl. Mu ne bu fekkoon ñeenteelu fan ba wér na, du tere ko fa lekk. Mu ne summa nusiqa ba'da dhalika tahrimul akli. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne léegi li ñu tere woon quatrième jour ñuy lekk, maye nan ko, waaye dafa des nag léegi quatrième jour kenn du ca rendi. Waaw, troisième jour daal fa la rendi ga yem ca hadiis boobu nga xam ne moom la ñu jàng. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Asahaba radiyallahu anhum gis nañu ne bisub tabaski ak ñaari fan ya ca tege am na ñoo xam ne àgg nañ ca. Waaw, Omar ibnu Xataab, Ali ibnu Abi Talib, Ibnu Omar, Ibnu Abbas, Abu Hurayra, Anas radiyallahu anhum, wala yu'rafu lahum min asahaba muxaalifun, wa mithlu hadha la yuqaalu bir ra'y. Moo tax kenn du ci duggeem xelam. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañoo ak suñu ko war yëkkatee, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñoo nekk ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Bagage yi ci bitim réew yàlla na ñëw, yi ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.